Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaarakul xarakaat wa tudaafu lxasanaat. Summa salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali wa ashrafi rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne jamono mënul koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënul koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, ci bis bu tedd bu sell bi, ci waxtu màgg wu sell wi, ci xadara bu tedd bu màgg bu sell bi di xadaratu Abdalawiya. Boole leen yéen ñépp, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge ndokkeel leen. Ndokkeel gi nag danañ leen ndokkeel ci bis bi, di bis bu màgg bu tedd bi, di bisee juddoog sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi Yàlla may cër yépp ñi nangu ne bis bi di guddi gi moo gën a màgg ci mbooleem guddi yi. Lislaam am na juróom-ñaari guddi yu màgg. Juróom-ñaari guddeem yooya, guddeeg Arafa ca la bokk. Juróom-ñaari guddeem yooya, muntasifu Saabaan ca la bokk. Juróom-ñaari guddi yooya, laylatu iidil adhal mubaarak ca la bokk. Laylatu iidil fitri tamit ca la bokk. Laylatul qadri ca la bokk. Waaye guddi yooya yëpp, boroom xam-xam Yàlla may cër ne nañ guddi gi yonantu bi gane see àdduna moo gën a màgg ci guddi yooya yëpp. Ndax guddi yi duñ dara lu dul ay ndab. Ndab lu nekk nag, la mu eb wala la mu sëf wala la mu def moo koy jox fooraay. Guddi gi jamaa ak or bi mu ëmb, amul genn guddi gu ko ëmb. Yeneen guddi yëpp ngëneel yañ ëmb buñ koy xam sax, guddi gi rek moo ko waral ak boroom guddi gi. Kon guddi gu màgg gi maa ngi leen ci ndokkeel. Góor ak Yàlla gu tedd ga maam Xalifa Ñas, bu guddi gi mosaan na jot da ngay dégg mu ne maanaam sif laylatal mawlidil asma bi ahsani aw saafin wa azami tabjilin wa ijmaali. Mu ne melalal guddeeg juddoog yonent bi gën a kawe ci guddi yépp, nga melalee ko ci melokaana yi gën a rafet, nga màggalee ko ci façon màggal yi gën a màgg. Ba daana wax ne waqum wala taqudan fi zikri mawlidihi muazimal Mustafa fiihi bi ijlaali. Waaye jugal te bul toog. Ku ne la jugal kay wax na la bul toog, waaye li muy wax da koo ñor ba mu boole ñaar yi: jugal nga taxaw te bul toog. Ngir lan maam Xalifa mu ne ngir màggal rek juddoog sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa daan wax ne jëf yëpp jëf ju baax a ci gën, jëf yu baax yëpp màggal juddoog sayiduna Muhammad moo ci gën. Mu ne xayrul fiaali fiaalul xayri majmuuhu tabjilu mawlidi xayril xalqi kullihim. Kon guddi gu màgg gu tedd googu maa ngi ciy ndokkeel jullit ñépp, di leen ndokkeel ci mit ci xadara bu màgg bu tedd bi ngeen wàcc, di xadara Léona Niassène, di xadara boo xam ne màndi na ak laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah.
Di xadara boo xam ne màndi na ak tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci anami taggin ya gën a rafet, ya gën a sell. Waaye xadara boo xam ne màndi na ci alquran. Yaakaar naa ne suuf si su fekkoon ne mën naa saxal alquran, Oustaz Xasan, foo tibb ci suufu Léona Niassène mu mën laa saxalal ay kaamilu alquran yuñ fi yàgg a jàng, yàgg ko fee wàcc ay tuut tànk di ko fi mokkal. Waaye xadara la boo xam ne tamit màndi na ak salaatu ala nabi ci anam goo ko jëlee ci xeetu séex ya, waaye rawatina salaatal fatihi. Waaye xadara la boo xam ne màndi na ak jawharatul kamal. Xadara la boo xam ne màndi na ak i ay asraar ak i ay askar yoo xam ne duhut lu ñuy tudd. Yàlla dogal ki arrosé woon ndox mooma ba màndee ko, sosoon xadara bi, mooy Mawlaaya Alxaaji Abdallahi Ñas. Góor ak Yàlla gu tedd gu sell googu nga xam ne Yàlla dogal na tabaarakallaahu mu wàccoon fii ci xadara bi, sanc ko 1911. Keroog al Oustaz Xasan bi mu koy sanc, li mu njëkk a rëdd mooy armeel yële nekk tey ci suñ kanam. Mu ne nag fii mooy kër ak dëgg gi, fii mooy kër ak mujj gi. Bi mu ko rëddee ba pare, def lam def ca armeel ya, door a ñëw rëdd zaawiyam bii nga xam ne buum gi mi ngi ko jëlee ca Faas, natt ko ca zaawiya Cheikh na Tijaani ba mu tolloo net ci yaatuwaay ak ci guddu ñaay. Mu ñëw nattal ca Alxaaji Ahmed Baro, góor ak Yàlla googu nekkoon Cees, continué Tiwaawoon tamit, nattal ca Seydil Xaaji Malik ca buum googa. Moo tax ñetti zaawiya yi bañ leen yokkagut, ñoom ñett ñëpp ñooyam. Mooy zaawiya ba nekk ca Léona ca Cees, ak zaawiya bu nekk ca xadara bu tedd ba almalikiya, ak zaawiya bi nekk ci xadara al abdalawiya ci Léona Niassène. Ñetti zaawiya yi ñoo yemoon képp, ñu nattale leen ak zaawiya Cheikh na Tijaani ba. Mu ne nag zaawiya bii la ñuy préparé, la ñuy yóbbu ca kër ak dëgg ga. Ba mu fa bàyyeekoo nag, doora rëdd néeg yi, laaj taalibe yi ak njaboot gi ne: "Xam ngeen néeg li muy tekkeem?" Ñu ne ko: "Ñes, xamuñ néeg li muy tekki." Mu ne mooy tekki néegandiku. Fii la ñuy néegandiku waale ba suñ borom soxlañu, ñu dem ca kër ak dëgg ga, yóbbu fa liñ liggéeyee ci jàkka ji. Loolu nag mi ngi xew 1911. Bi mu ñëwee fii ci 1911 rek la indiwaale gàmmu, ndax ku yàgg a gàmmu la, fu mos a nekk rek yóbbu na fa gàmmu. Ba muy nekk Gàmbi ca Dagg Malik mi ngi doon gàmmu. Ba muy nekk Gàmbi ca Saam, 14 at yi mu boole def ci ñaari dëkk yooyu ci Gàmbi yëpp mi ngi gàmmu. Ba muy nekk Séeli gii nga xam ne fi la taawam bu tedd bu sell bi, borom xam-xam yi, borom xam-xam yi, maam Khalifa juddoo, ma ngay gàmmu. Bi muy ñëw nag Kawlax mu indiwaale gàmmu. Waaye gàmmu yooyu ma la doon wax yëpp, bu ko daan def, da ko daan defee ci téeréeb Muhammadul Busayri yi ca hamsiyam ba, baxru xafiif ba, ci kayfa tarqaa ruqiyakal ambiyaau yaa sama an ma tawalatha samaau. Wala léeg-léeg mu defee ko ca baxru basit ba, ca bu burda bi nga xam ne Muhammadul Busayri moo ko liggéey, matlax ba nekk amin tadakuri jiraanin bi di salami masajta damaan jara min muqlatin bi dammi. Waaye keroog ba ñëwee Kawlax 1911, ci la taawam bu tedd bi maam Khalifa Niass, xutbub Yàlla bi, liggéey benn téere, tabaarakallaahu, mu nekk 300 xasida ak juróom, tolloog xaadiru. Turu Yàlla wu ñu tuddee xaadiru, boo ko chiffré 305 la lay jox. Xasidaab maam Khalifa ba loola toll. Muy tekki ne ku góorgóorlu ba man xasidaam bi ci yonantu bi, da nga am kartan, am maanaam jagleel gu rëy rëy tamit ci jaar-jaari Seyduna Muhammad ci siiraam. Fekk nag bàyyam a ngi Koosi, dañ ko abaloon foofu ab àll, joxoon ko foofu mu fay bay. Heure nawet la, mu dem jox ko téere bi. Baayam xool ko, liir ko ba mu jeex, mu békk kontaan, ne ko: "Yaa jur doom ji, waaye maa koy tudd, maa koy ngénte." Tur wi nag ca xadara ba lay bàyyee ko. Maam Khalifa def na fa ñetti fan, maam Alaaji joxul ko tur wi. Mu ne ko: "Waa xadara ba ña ngay reeñoo Di seet wan tur lañ koy tuddee, waaye joxaguñ ma ko. Décret bi wàccagut. Ñeenteelu fan ba rek ci la tur wa wàcc, bàyyeekoo ca xadara ba. Maam Alaaji waxoon taawam bi ne ko sa téere bi waa xadara bi ne nañ Yàlla nangu na ko, Sayyiduna Muhammad bég na ci, boole nañ ko tuddee ko Naylul Maraam fii matxi xayril anaam. Boobu mooy téere siira bi nga xam ne maam Khalifa liggéey na ko, teg ko ci loxol baayam. Baayam gàmmu ci 10 at. Buy gàmmu daana bàkku, bàkku goo xam ne bàkkuk sant Yàlla la, ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass maqaamam passé na bàkkuk àdduna. Yenn cër yi ku ko am doo bàkku. Waaye dafa daan toog ba si yàgg mu ne: "Ah, Yàlla de mayee na ma ci barkeb Sayyiduna Muhammad loo xam ne moom mi yonantu bi sax amu ko woon. Yàlla mayee na ma ci barkeb sama sëriñ Cheikh na Tidiane may goo xam ne sama sëriñ bii di Cheikh na Tidiane sax amu ko woon." Ah, bu ko firiwul nga gàtt, ñu ne ko Alaaji Abdoulaye Niass la Yàlla mayut yonantu, mayut ko Cheikh, ndax dana ko mayati kenn? Mu ne ah kay, yonantu bi li muy foor foor, Yàlla mayut ko doom ju ko tagg mu fekkee tagg wa di ko nettali. Yo Cheikh na Tidiane li muy foor foor, Yàlla mayut ko mu am doom ju góor ju ko tagg mbaa mu tagg yonantu bi moom mu fekkee tagg wa di ko nettali, ndax ñoom ba ñuy nekk la ñuy nekk ak fekk na Cheikh na Tidiane génn na àdduna, kii 14 ans, kii presque 17 ans, 18 ans, ci diggante Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib. Boo demee ci Tidiane Ibnu Baba mu indi la seen date ya bi Cheikh na Tidiane di génn àdduna. Yonantu bi nag moom doomam yu góor yëpp avant ñuy masoor lañ génn àdduna, ci diggante Qasum, Abdallahi, Ibrahim, amul kenn ku ci masoor. Mu ne nag man Yàlla may na ma doom joo xam ne Muhammad laa ko tuddee, baayam tudd Abdallah, yaayam tudd Aminatu, mu tagg Sayduna Muhammad ibnu Abdallah ibnu Amina, man mii baayam fekkee ko di nettali taggin yooya. Kon loolu dëgg-dëgg amee naa ko ci barkeb Sayduna Muhammad. Loolu nag boo jàngut usul, bul jaawale may ak ngëneel. May ak ngëneel duñ benn. Xasan, léeg-léeg nga ëpp nit ki may, fekk terewul moo la gën. Yonent bi kenn du ko tëkkaleeg menn mbindéef ci ngëneel. Moo gën mbooleem mbindéefi Yàlla yi, waaye nag ci biir mbindéefi Yàlla yooyu am na ci ñu Yàlla may loo xam ne mayut ko yonentoob Yàlla bi. Loolu nag foog nga jàng usul ci xàmmee diggante maanaam ngëneel ak maanaam afdaliya ak masiya. Boo ko xàmmeewul rek doo da ngay jaxase lu bokkut. Léegi nag moo tax maam Xalifa am xusuusiya bu màgg. Xam nga ma tey géewu gàmmu yu bari foo ca dem, ñaareel da ngay fekk gàmmukat ba nekk jàmbaar lool, ne sama baay nee na. Te nag ku nettali di sa baay wax kay jàmbaar nga, waaye nag maam Xalifa ngay fekk moom géew ak gàmmam, baay may wax ne sama doom nee na: anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika xalmaa'u. Sama doom nee na, loolu yombut. Maam Xalifa la ko Yàlla jagleel. Kon maanaam dalal nañ leen ci xadara bi nga xam ne noonu la sosoo. Ba ñu demee nag ba ca fukkeelu at baak benn, tolloog 1921 jëm 22, maam Alaaji, maam Xalifa taalifaat beneen téere boo xam ne dafay toppandoor presque Muhammadul Busayri yu ca baxroom ba, baxru xafiif ba. Waaye tamit mu liggéey ko mu nekk 700 abyaat ak 76, 776 la. Boo ko chiffré moo lay tolloog allahu rafiu baatinal umur, loolu lay tolloog. Mu jël ko teg ko ci loxol baayam, baayam bég ca, liir ko ba mu jeex, ne ko: "Ah, yonantu bi feeñu na ma, xamal ma ne sa tagg yi nga tagg yonantu bi yëpp Yàlla bég na ci, Yàlla nangu na ko. Waaye nag yi mu gën a nangu mooy xasida bii nga def tey ci yonantu bi, def ko ci baxru xafiif, matlax ba nekk anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wa tajallat bi nuurika xalmaa'u, anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wa lamma zaala an dhawihi shaqaa'u, daa minka al wujudu hatta stanaarat min maqaabisi daw'ika al anbiyaa'u, wa lahum minka kulluhum mu'jizatun ajazat an amthaliha al asfiyaa'u." Ne ko bég na ci de. Waaye buntu bi nga xam ne ci ngay melalee bindam ba ne kaana faxman mu faxaman, buntu boobu nag ni ci yonantu bi béggee sax kenn mënu koo wax. Ci la maam Alaaji ne ko nag nañ bàyyi baxru xafiif ba ca 305 waya, jël baxru basit bi, ba jël baxru, maanaam nañ bàyyi baxru basit ba ca 305 waya li ma xaadiru, jël baxru basit, baxru xafiif bi ci 776 ci ay way. Léegi nag di ko gàmmoo, hamsiya boobu la maam Alaaji mujj a gàmmoo 1921 jëm 1922. Moo tax tey ba Léona Niassène actuellement at mu jot tey maanaam xasida boobu la ñuy gàmmoo, bàyyi yeneen xasaayidu maam Xalifa yépp ngir lim làmboo. Ndax xasida boobu al Oustaz Xasan, Maam Khalifa jàngale na ci bi leer ak yonantu bi nekkee leer, ak ni mu bàyyeekoo nekk di leer di toxalu ci jëmm yi, ak fi mu jaar ci ay maam, fi mu jaar ci ay baay, keroog ak ba nim juddoo ba di keroog ba mu génnee àdduna, ñu ne gas leen pax mi, ki mujj a gas sax ñu ne doy na ci xóotaay ak ci yaatuwaay. Maam Khalifa jàngale na ko. Bañ paree ñu suul ko ca paxam moom ak ki mujj a raatale, ñu ne maanaam pax mi doy na, ak ka fa mujj di sotti ndox sax, lépp jàngale na ko ci, amul dara lu bàyyi. Wax na juddu ga, wax baay ya, wax maam ya, wax nàmp ga, wax màgg ga nam doon màggee. Xoolal ni mu ràbbee màgg gi. Saara yanmu fi kulli yawmin numuwan maa namathul fityaanu wal asbiyaaw. Id xaba fi shahrayni xabwan sarian inna xabwal amini la huwal xibaaw. Noonu la ko jëlee ba màgg ga, noonu la koy jëlee tabaarakallaahu ca nàmp ga, ñaata soxnaa ko nàmpal, ak jigéen ñi nga xam ne dañ ko doon jox seeni seesi ween yi, ñu nekk ay jànk, ñu jaaree ci ami ween, am soow, ak ni mu màggee, nam doon sàmmee, kañ lañ ko feral, kañ la delluwaat ca maam ja, kañ la ànd ak maam ja di dem Saam di tukki, tabaarakallaahu, kañ la ànd ak bàyyi tëx ja, kon 12 at dem di tukki, kañ la am xarbu fijaar, kañ la fekkee ñaari xare yooya, ak timit tabaarakallaahu kañ la am 24 at, ñi ràng ko bagage muy dem di été ji, kañ la takk soxna, kañ la beesalaat kaaba gi, yëkkati xajarul aswad dugal ko ca place ba. Loolu lépp la jël di ko topp ba ca xasawaat ya, ba ca gàddaay ga, ba ca israa ja, bàyyiwul dara ci dundu Sayyiduna Muhammad. Moom daal ni téere bi tudd rek noonu la mel. Boo jëlee te mu tuddee Mir'atu Safa fii siiratil Mustafa, kon mooy seetu bu sell bi amul benn tache. Boo xoolee seetu bu amul tache ni mu lay wanee sa bopp, téere maam Khalifa bi boo ko xool noonu la lay wanee dundu yonantu bi ak jaar-jaaram ak jundoom ak bindam, bàyyiwul dara. Kon boobu téere nag te actuellement ci kanam tuuti rek da nga gis sax suñ mbokki kucce ya dajee tabaarakallaahu ak waykat yëpp ci kanam xalifa bi, ñu commencé ko way nag, ñu door a dugg ca gàmmu ga Oustaz Assane. Kooku mooy Mir'atu Safa. Maam Khalifa nag dafa am xusuusiya, li ma lay wax rek ci gàmmu. Moom jàpp na ne gàmmukat yëpp moom la ñuy dimbale. Moo tax ndax dafa ne sens bi ma am ci yonantu bi dafa néew ku ko am. Yàlla may na ma ma dëppoog moom ci tur. Fa inna ismi bismil Mustafa shabahan miimun wa daalun wa maahumal miimu wal xaaw. Sama yaay dëppoog yaayam tur, sama baay dëppoog baayam tur. Tawaatu ul ismi wasmal walidayni bihi fa lii zimmatun wa huwa awfal xalqi bi zimmami. Ñu ne ko xalifa, loolu yomb na. Mu ne Yàlla may ma keroog ba ma juddoo tusubaar laa ne ko man liir laa buy xoor, comme ni ko Cheikh Omar Fouti sama maam doon xooree. Saabaan la juddu, weeru koor ñëw, ñu jox ko maanaam ween wa nàmput ba weeru koor wi jeex. Maam Khalifa tamit 2 fan ci weeru koor la juddu, li des ci koor gi yëpp bëccëg yi du nàmp. Bu jant bi sooyee rek mu nàmp, ba ñuy xam ne waaw, jant bi soxna ndax xalifa nàmp na, ñu ne waaw, ñu ne kon timis jot na. Fajar xar na ndax xalifa bàyyi na nàmp, ñu ne waaw, ñu ne kon fajar xar na. Kon kooku xusuusiyatu la. Mu ne ma juddu tamit, sama baay may nettali, demal ca tarjumaan bi mu def ci xaalisu sëhda fii tadmiinu burda. Boo demee foofa ca tarjumaan ja, baay may bind ne ko doom, maa la seetlu diirëb li ngay nàmp, yelwaankat bu mosaa na ñëw tudd turu Yàlla mbaa mu tudd turu yonantu bi rek nga yàbbi sa weenu yaay wi di jaayu ànd ak kay tudd Yàlla ak di ko bàkk, feek noppiwu doo delluwaat sa weenu yaay wa. Mu ne ko waaw waaw, kaana ma'i badrul kamali xaytu yamilu qalbi yamilu. Demaat tamit ba waxaat ne kaanat mahabbatuhu, kaanat mahabbatuhu xuutal jusumi lana wa nuuruhu xuutul arwaaxi li amsaali. Mu ne bi may sopp yonantu bi sax yëg naa ne feraguma ci sow. Xatta uniixa bi man kaanat mahabbatuhu qabla infitaami wa qabla darki lil xulumi. Loolu kon xusuusiyatu boobu nga am ko, sopp koo xam ne bi ngay nàmp sopp nga ko te yëg ne sopp nga ko, ba xàmmee wax ju waxoo wax ju waxuwul, bay bànneexu ànd ak kay wax wax ju waxu jaag kay wax wax ju waxuwul ja, kooku xusuusiyatu la. Nga am xusuusiyatu sa baay di xutbu samaan, may gi ko Yàlla may muy gàmmoo ci sa téere. Au lieu que yow ngay ñëw di gàmmoo sa téere baay, mais yow sa baay di gàmmoo ci sa téere, loolu wax san yombut. Loolu nag la fi maam Alaaji Abdoulaye nekkee ba 22, tabaarakallaahu, ci gàmmoo téere maam Khalifa yi mu dem bàyyi fi taawam bu tedd bu mat taaw bii di borom xam-xam yi, borom xam-xam yi bokk ki ñi gën a rafet xalimba. Du ma wax sax ni ñuul ñi, mais ñu weex ñi. Lim bind maanaam lottal na ñu weex ñi, waxuma sax ñu ñuul ñi.
Loolu moom jërul, maanaam boo vérifié rek gis. Boo demee, docteur Amir Samb moo koy wax, mu ne maam Khalifa Niass bokk na ci bindkat yi dàq bind ci diggante ku weex ak ku ñuul. Boo demee, docteur Ousmane te tuddee ko Waqudul Jawhar fii Madaayihi Xayril Bashar. Boo demee, ki ko wax sax ab Guinéen def ko benn tees. Mu ne tamit diiwaan bi mu def ci Cheikh na Tidiane, bi tariqa bi feeñee ba bis ni ki tey, diiwaan bu toll noona ci qualité ak ci quantité, kenn mësu koo def ku dul maam Khalifa Niass. Kon loolu ngëneel la. Moom xam-xamam dafa mat ay xatam. Maam Khalifa, buñ la wanoon mbindam te wanuñ la date de licence bi mu juddu, da ngay wax ne que jamonoy saxaaba yàlla moom rek nga koy wax. Maanaam moom daal mayam yi mag na xatam yi. Moo tax benn shérif bu ñu tuddee Bin Omar dafa bàyyeekoo Aynu Maadi ñëw fii ci année 300 yi. Bi mu ñëwee, mu indiwaale 10 laaj. Fu mu jaar rek laaj leen 10 laaj yi, amul kenn ku ko mën a tontu. Sëriñ bu ne tëjow nag moom, bu la laajee 10 laaj yi, benn mënoo ko cee tontu. Bi mu ñëwee, mu tëjoog maam Khalifa Niass fii ci Kaolack, mu farañ fànceel ko 10 laaj yëpp, wax ko cosaan yaag yëpp. Mu fëgg dënnam ne kii borom xam-xam bu toll ni maam Khalifa, ñi ngi ko mujj a ñàkkee ci imaamu Shafii yu. Mu ne maanaam maam Khalifa daal, imaamu Shafii yu rek lañ ko war a comparer ci xam-xam, waaye ku dul Shafii yu rek maanaam tolloo maam Khalifa ci xam-xam. Loolu Binu Omar moo koy wax bi mu ñëwee fii ci Kaolack, bi mu ko indilee laaj yooyu. Gis nga ko tamit Seydi Sukayri mi ñëpp yéem ci xam-xam, li mu taalif ci téere rek, Oustaz Hassan, ëpp na 500 téere. Waaye moom maam Khalifa rek la nangu ne mooy borom xam-xam pire. Akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin fil ilmi fi Suudaan. Mu ne maa ngi yéemal borom xam-xam bu màgg bi, akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin, maanaam fi Suudaan. Loolu la Sukayri ju wax, borom xam-xam bu toll ni moom. Moo tax sax benn bis dafa bindoon ci benn téere, mu ne gerte kenn du ko génnee asaka. Sukayri ji bi téere bi ñëwee, maam Khalifa xool ko, defal ko ci benn mu laaxasa, ne ko attention Sukayri, gerte nag buñ ko segalee dañ ko war a génnee asaka ca dawlin ga. Mu arriéraat ci position bi mu jëloon, ne maa waxoon duñ ci génnee asaka, mais dëppaat naa ne buñ ko segalee dañoo war a génnee asaka ca dawlin ba. Ku ma tax a dëppu? Muhammadul Kawlaxi yu maam Khalifa Niass. Kon maam Khalifa dafa am xusuusiya ci gàmmu. Loolu la ko Yàlla defal. Baayam génn àdduna 1922, mu toog ci xilaafa gi diirab 37 at di gàmmu fii ci Léona Niassène. Gàmm goo xam ne gàmm gu ñàkk dendandoor, ndax kuy gàmm ba ci kanam mu ne ah, borom gàmm gi ñëw na, fay leen làmp yi. Ñi fay ko, tànt bi ne ray leer naññ, xet goo xam ne parfum bi amul ci àdduna, ku nekk noyyi ko ci biir tànt bi. Kooku gàmmu maam Khalifa la ko Yàlla jagleel. Mu daan gàmmu ba ci kanam mu ne xàllal leen ma yoon wi, ma wan leen ni daan Sayyiduna Muhammad daan doxee. Ah, nettali ni daan yonent bi doxee ni yomb na de, waaye wane ni mu daan doxee nag, yoolu moom neexut a gis. Bi mu demee ndeysaanam nag ba ci 1942, mu feebar feebar bu metti, bañ ne waaye Xalifa ren du mën a gàmmu. Mu def benn tawasul ci Sayyiduna Muhammad. Ku bëgg a falu da nga wàcc fii. Ñaanam gi moo faloon ñi fi jiitu, doomam yi tamit seen ñaan gi ñoo fal ñi fi nekk. Loolu la ko Yàlla defal. Loolu ma wax moom, wala yunabbi'uka mislu xabiir. Li ma wax ñoom xam nañ ko, nit ñi dofuñu, xam nañ ñaan. Waaye maam Khalifa ñaari xalimba la ko Yàlla mayoon: xalimba gu rafet ci mën a tagg Sayyiduna Muhammad ak xalimba gu dul laal suuf ci soxla yi. Xalimbaam du laal suuf ci soxla yi. Même moom bu la doon ñaanal juum sax, lam ñaanay am. Yàlla da ko mayoon lijaaba ba buy kaf Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Dem na ci benn dëkk ndeysaan nam ñi teral ko, mu leen di ñaanal juum, bëgg a wax ne Yàlla na fi Yàlla dàq beekoor, andi fi naataange. Juum ne Yàlla na fi Yàlla saxal beekoor, dàq fi naataange. Ba muy ñetti yoon kenn waxut amin. Mu ne taxaw leen amin. Ñu ne ko li nga ñaan kenn du wax amin di. Mu ne waaw, loo wax? Ñu ne ko, ñu ne yaa wax ne dëkk bii Yàlla na fi Yàlla dàq naataange, saxal fi beekoor faw. Mu ne ñaata yoon laa ko wax? Ñu ne ko ñetti yoon. Mu ne sama ñetti faw yi faw mu am. Waaye ñooña Xasan ba ñuy teqale koog beekoor xaw ñoo dee. Moo leen mujj ñaanal leen, joxaat leen beneen sarax, ñi dem defi ko door a teqale koog mbir ya. Moom dafa mënoon a ñaan ba buy kaf Yàlla dëggal, ba bu juumee Yàlla jubal. Dafa donn lijaaba ak Maam Alaaji Abdoulaye Niass nga xam ne ba dafa amoon janax ju yàq téeréem. Janax ji yàq téere bi rek, ba bëccëg gi rek janax ji romb.
Muy kaf naan ko: "Waaw, janax ji, yow doo dee?" Ca saasa rek janax ja dee. Lijaaba googu la maam Xalifa doon. Dafa mënoon a ñaan ba benn sëtam mos na ñëw di ko maame. Dafa am maam yoo xam ne ku leen maame, buñ la maamee tamit lañ wax rek ay am. Ne ko: "Waaye maam, yaa ñaaw waay, sa mustaas yeeg sa bee jaaw beeg kenn xamul looy niru." Mu ne ko: "Waaye li may ñaaw ñaaw, am naa ay soxna, samp kër, ami doom, waaye yow da ngaa ñaaw, benn jigéen nobul la." Kooka ba ni mu dee, fu mu songi jabar rek ñu dàq ko ne dafa ñaaw, te dafa doon kaf rek. Kon lijaabaam ga moo tax damay wax ne cey ku muus ba waayoo ko, mbaa mu muus, maanaam cey ku muus ba waayoo ko, mbaa mu ñaan mu raayoo ko. Xaw ma nu ma ko waxee di sax. Cey ku muus ba waayoo ko, mbaa mu muus ba doyloo ko, mbaa mu ñaan mu raayoo ko, fu mu fi jëm ñu doyloo ko. La ko Yàlla def. Cey ku muus ba waayoo ko, mbaa mu muus ba doyloo ko, mbaa mu ñaan mu raayoo ko, fu mu fi jëm ñu doyloo ko. Lijaaba googu la Yàlla de mayoon xutbub Yàlla bu màgg bi, maam Xalifa. Mu nekk fa ci gàmmu di faj soxla yi. Lew na nga seen nekk kaabaay politiciens yi. Lew na nga seen nekk kaabaay borom soxla yi. Lew na nga seen nekk kaabaay sàkkukatu xam-xam yi. Lew na nga seen nekk kaabaay ñi suufe bëgg a yëkkatiku. Lew na nga seen nekk kaabaay ñi bon bëgg a baax. Moo tax géewam bii, wallaahi, yàgg na fee baaxal ku bon. Géewam bii yàgg na fee yëkkati ku suufe. Géewam bii yàgg na fee ñaanal Yàlla alal koo xam ne yoroo yoroo ko yor nga mujj nekk milliardaire. Géewam bii yàgg na fee sol xam-xam koo xam ne xamul dara, mu jaan la muy ñaan rek tafli ko ci sa bopp rek nga mujj fees teg. Waxuma la sax même xasiidam yi, am na ci xasida yoo xam ne boo ko jàngee am ci ndigal, tëju ci place, kenn gisu la, gisoo kenn, boo ko jàngee buy jeex nga fees. Loolu def na ko ci ay nit ñu dul jeex. Su ko defee léegi ci la nekk, ci la nekk, ci la nekk ba 59. Xutbu Sidi Mouhamadul Amin moo doon xalima ak maam Xalifa ga ci wisar. Sidi bu wisaree rek nga daanu, waaye Baay Alaaji bu ndaw bu wayee rek nga daanu. Moo waxoon naar ba, ba ko naar ba ne ko: "Ah, in kaana Abdullahi yaati bi Muhammadin, fa Muhammadun yaati bi Abdillahi." Mu ne ko: "Man dama lay wax ne in kaana anjaba jadduna bi Muhammadin, fa Muhammadun baaha bi Abdillahi." Kooku mooy taawu maam Khalifa Niass. Moo fi toog ba ci 1991 mu door a wuyu ji boromam. Mawlaaya Alxaaji Babacar, Alxaaji Babacar borom lijaaba la, borom may la. Moo fi mos a bàyyi ko dem di siyaar ji Cheikh na Ahmed Tidiane. Seexu Tijaan feeñu ñam feeñu jox ko cëgg ak tàndarma, mu andi ko fii ci Léona Niassène. Ku amoon may la ci tariqa bi, ku amoon lijaaba la. Bu nit mosaana feebar, feebar bu mu mën a doon, buñ ko indilee rek day jël kurusam ga rek dóor la ko. Bu lay dóor kurus ga rek nga teqali ko feebar ba. Ku Yàlla mayoon la. Moom nag moo fi toog 91 ba ci 1996, parce que 5 at rek la fi def wuy ji boromam. Mawlaay Alxaaji Omar, xutbub Yàlla bu màgg boobu, ku ragal Yàlla kooku nga xam ne bu la jiitee julli, ragal naa ne bu sa xol bi melut na mu war a mel, dootu la jiiteeti. Laaj ko jiboo ka mos na fee ñëw seet si ko. Yàlla dogal nag, Yàlla nattu ko rek, sëriñ bi di jiite rek mu ànd ca. Waaye ba julli ga di jeex ak hee, wallahi moom daal xaw naa dee. Monsieur Jibo Ka, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon moom maanaam waaj ak julleem moom, waajaayam rek ci julli mën naa jël waxtu, waaye julleem lu mu néew néew mën naa jël 40 minutes. Bu la jiite woon tusubaar, boo moytuwut bu la maanaam bala laa jiite dafa laa bett. Kon moom loolu la ko Yàlla defoon, moo fi toog tabaarakallaahu ba 2009. Ba 2009 la fi door a bàyyee ko. Xalifa bi nga xam ne kenn mënu koo fàtte, ndax mooy borom bayal bi, mooy borom jumaa ji, Mawlaaya Alxaaji Ibrahima Xalifa, borom lijaaba gi. Macky Sall xam na ko, xam na fi mu jaar ak moom. Ñu bëri bëri xam nañ ci dara. Su ko defee moom tamit moo fi toog 2000 tabaarakallaahu ba maanaam li ko doree ba 2017 la fi bàyyeekoo. 2009 la fi toog ba 2017 mu door fee bàyyeekoo. Moom ak suñu waajur wu tedd woo nga xam ne kenn mënu koo fàtte, Seydi Mouhamadul Amin. Parce que diir bu gàtt lañ rawantee, at rek lu teg tuuti ci ay fan lañu rawantee. Yàlla dimbale leen ñoom ñaar ñi boole leen, ndeke sax ñoo yàgg ànd. Ndax Seydi Mouhamadul Amin ba mu nekkee tuut tànk war a dal alquran, maanaam Balaaji Ibrahima la ko maam Khalifa boole woon ak moo ko dalal Basin Mimara. Kon ku la dalal Basin Mimara, boo demee ba bokk ak moom benn rawdu, dëgg-dëgg kon démb mooy tay rek lay tekki. Ñoom ñaar ñi bokk bépp benn liggéey, waaye ñoom ñaar dañoo niroo. Kon.
Kii moo liggéey xadara bi, kii liggéey téere yi, te ñoom ñaar mu ñoo teqali ko. Moo tax tamit Yàlla boole leen ñoom ñaar. Tey nag Cheikh na Ahmed Tidiane mi toog fi di turandooru Cheikh na Tidiane, maam Khalifa tuddee ko sëriñam ba. Keroog ba mu juddoo, maam Khalifa dafa bind Seydi Sukayri ji leetar ne ko: Yàlla wërsëgal na ma doom, Cheikh na Ahmed Tidiane laa ko fas yéene tuddee. Sukayri ju ne ko: maa ngi lay xamal ne dana dund, maa ngi lay xamal ne tamit borom lijaaba lay doon, ku Yàlla may ñaan lay doon. Si Sukayri ju moo ko wax. Moom nag la tuddee ne iza sukiral masaiqu kaana cheyqi huwa ibnu jala wa talaa sanaya muniiru diini wa dunya bi wirdin bihi amaral masajida wa zawaya. Kooku mooy nag, xam nga way yooyu rek boo ko déggee rek xam ne daal xalifa xalimbaam gi kenn xamul lan la. Tey nag moo fi toog ci xilaafa gi, ay rakkam wuuf ko, jàppale ko ak ay doomam. Suñu demee ci kartanal Yàlla ay min wi jëm ineer, ñëpp bokk ronu tànt bi. Su ko defee fanaanee tagg yonent bi ba bër set, na daan baayam daan def nag mu def ko, ñaanal nit ñi ci seen aajo yi ak soxla yi, ndax gàmm gi gàmm ak fajukaayu aajo la. Suñu demee nag ba bër set nag, Mouhamad Ibrahim def siru ba doon baayam def, ñu ko tuddee siru sirru bi. Siru sirru bi nag moom mooy ñëw wër nit ñi, te foofa nag kuñ fa wër rek da nga wutee kuñ wërutoon. Loolu moom dañ ci xam dara. Kon nag loolu ci kanam lay doon. Kon daal maam Khalifa kéemaanal Yàlla la woon, mbindeefu maanaam kéemaanal Yàlla la, kadoob Yàlla la bu Yàlla jagleel mbindeefi Yàlla yi. Mbindam nag li ma ciy xuus, boo jëlee lim tagg yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam, 19 téere la maam Khalifa bind ci yonantu bi, 19 téere moom la bind ci yonantu bi. Mais bindee ko ci façon boo xam ne bu tumuranke la, dafay dem ci côté boo xam ne moom rek moo ko mos a def, bi xam-xam làmbi xam-xam sàjjee ba bis ni ki tey moom kenn ko mos a def. Léegi-léegi bu dem ci foo xam ne nag dana am kenn ku ko mos a def, mu ñëw ñaareel ko. Danaa la wax ba àdduna sosoo ba léegi, Yàlla yónni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñetti téere yii mel na maam Khalifa Niass moo leen mos a def tadmin. Bu la neexee nga tappi ci YouTube bi ngeen xool ku mos a tadmin burda boole ko tadmin daal di tagg yonent bi ci baanat soaadu fa qalbil yawma matboolu mutayyamun israha lam yufda makboolu ba ca inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillaahi masloolu. Ba xasida bi di jeex rek, yonent bi jël làmbaayam nga sànni ko ko jox ko ko. Moo tax gis nga ci géewu ñaseen bi rek ci kanam da nga gis ñuy way ba ca kanam, firikat bi firi ba ci kanam nga gis ku summeeku sànni ay yéreem. Ndeke yonent bee njëkk a summeekul boppam, ku ko def sunna nga def. Léegi nag gis nga yére boobu mu summeeku woon, maam Khalifa ne bu tilimaan ndox du ko fóot, dañ koy jël teg ko ci safara wi rek, safara wi lakk tilim ba, yére ba mel nam melaatoon. Maam Khalifa ne Kaab, maa la gën njëlbeen ndax dangaa bañ yonent bi xas ko, man mosuma koo xas, maa judd rek bëgg ko, ba ma koy bëgg sax xamaguma lan mooy mbëggeel. Ataani hawaaha qabla an aarifa al hawa fasaada fa qalban xaaliyan fata makkana la shaa'ir ba waxoon. Ba ma koy bëgg sax xawma li cofeel. Moom nag kon sa téere bii nga defar ko ba mu jox la mbubb, danaa ko jamoo ak yow def ko tadd miin ba nga xam ne mbubb yi buñ doon ñaar xeyoo naa moom benn ba. Su fekkee benn rek la mën a doon, xeyoo naa maa yow ñu koy xawante. Boo solee samedi ma sol dimanche de, boo solee dimanche ma sol altine, boo solee altine ma sol talaata. Ne ko yow Kaab loo waxoon? Mu ne dama ne woon baanat soaadu fa qalbil yawma matboolu mutayyamun israha lam yufda makboolu. Xalifa ne ko ah, bu doon man ma sukk ci kanam yonent bi du ma wax loolu de, damay wax ne rek bi riimi raamata qalbil yawma matboolu. Ka xam ne ko wax nga dëgg, mutayyamun israha lam yufda makboolu. Xalifa ne ko bàyyil ma tàmbali la bii nag, maay def sadru bi tarnu bi fatiri jafnin laysa yusbihuhu. Ka xam ne ko illa aganna gadida tarfi makhulu. Xalifa ne ko maay tàmbali at turika qaamata xusnil baani maa isatan. Ka xam ne ko laa yustaka xisarun minha wala tuulu. Loolu kenn musu koo def. Bu ñaareel bi baayam la xëy di ko nuy si, maam xalifaay nettali, damaa xëy nuy si sama baay rek, mu jox ma xasida burda ne ma demal nga jàng ko léegi ñëw taril ma ko. Mu dem jàng ko ca bëccëg ga, mu ñëw terewaat ko, parce que 313 ci ab yaat nga mën koo tari ci benn bëccëg, kooku xelam mi leneen la. Yàlla mayoon na ko xelam Seexu Tijaan mi, mooy koo xam ne lu mu xool xam ko, loo nettali benn yoon ci noppam du ko fàtteeti. Xel moom la Yàlla mayoon maam Xalifa.
Annahu basharu. Kenn musul dégg loolu. Mu ne kon wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Ñetteelu tadmin bi mooy Ibnul Xatib Andalusi yu moom nga xam, waykat boobu nga xam ne kenn mësul koo ñemee sóoru ngir mën a way, ngir mën a rafet ci ay way. Xalifa ne ko bokkuñ jamono de, mais danaa yéegal sama jamono ba nga yëg ne man sama jëmm ji sama xam-xam bee ko mag. Ne ko loo waxoon? Dama lay tàmbali sax, maa lay njëkk a tàmbali. Waxal rek ne salma li salma bi naaril hëjri takk wii ni. Ibnu Andalus ne ko, maanaam xalifa dafa ne salma li salma bi naaril hajri takwiini. Mu ne ko waqad kaliftu biha min qabli takwiini. Xoolal ñaari takwiin yi ñoom ñaar. Jinaasu taam. Takwiin gii mooy laajal ma salma ak xoolal jinaas bi mu def, salma li salma. Boo ko firilee sax ku mënta jàng, ku jàngul balaaxa day foo ne ñaar, fekk ñaari baat yu ñu boole la. Sal laajal maa an lan li salma moo ñeel salma. Waaye ngay foo ne salma, salma, ñaari salma la, déedéet. Bii ismu la, mais bii fi'al la boo xam ne tamit da ak maf'ulam boo xam ne ismu mawsul la. Loolu la, kii fi'al la bu nëbbu faa'il ak maf'ul, ak maf'ulam ba di ismu mawsul bi. Kii nag moom salma la, ismu mar'a la. Mu ne kon salma laajal ana lan li salma. Naaril hajri takwini moom mi ngi may ñaas rek, maanaam ci cofeel ak ci maanaam ci safaraaw cofeelam. Ibnul Xatib ne ko waqad kaliftu biha min qabli takwini, man bi ma koy sopp boobu formé guñ ma sax, boobu néew guma nit. Xoolal ñaari takwiin yi rek ci jinaas bi ko moom xalifa defal. Kon bi làmbi xam-xam yonent bi feeñee ba bis ni ki tey, ñetti tadmiin nga boole ko ci ñetti borom xam-xam yi, maam xalifa rek ko mos a def. Ñaareel ba Xasan, balaaxa bi ñiy jàng, gaa yi dem ba Soudan, ñi di dem ba Arabie Saoudi, ñi di dem maanaam ba Caire, ñi di dem fu ne di jàng xeeti balaaxa ngir mën koo dégg. Maam xalifa tënkal nañu balaaxa lépp, ak tey mboolem luy xeeti balaaxa ak seen waxin wa ci benn téere, def ko ci uslubu tawriya di tagg Sayyiduna Muhammad, tuddee ko Wasyu Dibaaj fii matxi saaxibil mi'raaj. Loolu moom amul kenn ku ko mos a def, du ko weex du ko ñuul. Boo jëlee balaaxa ci diggante maanaam tibqu muqtada xaal mu andi ko. Nga bi baatab bi rab bi ni mel, boo commencé bi rab bi ndeyjoor loolu lay jox, boo jëlee bi rab bi càmmooñ loolu lay jox. Xalifa def ci bayti, kooku xariir yu sax li muy foor foor li mu ci def sax matul bayti, mooy kenn ku ko mos a def. Lama daja asiru, loolu nag xeeti balaaxa yépp, atte boo wax ci balaaxa rek maam xalifa tudd na ko, tagg ci Sayyiduna Muhammad, def ko ci uslubu tawriya. Waaye bi ci tegu nag mooy diiwaanam bi nga xam ne lottal nañu ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi, al Ustaas Xasan. Diiwaan bi nga xam ne dafa koo def ci tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Docteur Imran Kaba wax na ko, bi yonent bi feeñee ba léegi, diiwaan bu amee nii qualité, amee nii quantité, kenn musu ko tagg Sayyiduna Muhammad. Boo ko jëlee, mi ngi ko def ci 5295 ci ay abyaat, mu tagg ko yonent bi. 5295 ci ay abyaat la ko def. Lépp li ci gën a yéeme, 20 leetar ak juróom-ñett yi yaaram am, minal alif ilal yaa, yépp benn bu ci nekk daanee na ci way di tagg Sayyiduna Muhammad. Minal alif ilal yaa. Li ci gën a yéeme, xeeti maska yi, bu demee ci maanaam alif Xasan, da koy damm, fataa ko, kasra ko, sukkoon ko, door a jël baa. Damm ko, fataa ko, kasra ko, sukkoon ko, door a jël jiib. Damm ko, fataa ko, kasra ko, maanaam door a jël daal. Noonu la koy jëlee ba ca yaa. Loolu kéemaan la, mu tuddee ko Uqudul Jawhar fii madaahi xayril bashar. Abyaat ya boo ko jëlee 5295 la. Gis nga bi ma ko seetee, xam nga lim tolloog? Lim tolloog moo yéeme. Qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Aaya jooju mu ngi ci suratul Kahfi. Boo jëlee aaya jooju nga siifur ko, xarafam ya moo tolloog limab abyaat yi maam Xalifa tagg Sayyiduna Muhammad. Bi ma la wax nag sànq, wasiu dijaa moom dafa gën a yéeme, wasiu dibaaj joxe diwaan. Xam nga boo bokkee ci ensemble bi Yàlla bi, mën ngaa bàyyi gars yi ñuy coow rek.
Waaye boo bokkee ci ensemble Yàlla ba xam fa ñu dogalee mbir yi, da ngay bàyyi gaa yi ñuy coow rek, waaye yow fekk xam nga li xew. Maam Khalifa dafa bokkoon ci ensemble gaa yi Yàlla ya, fañ daan dogalee dogal ya, fa la ko Yàlla boole woon. Ndeysaan, ba mu cay bokk, ba mu cay ñëw, gént la ko njëkk a dikkee. Ci lay daanee. Benn wëliyu Yàlla bu mag bu ñu tuddee Taahir moo bàyyee ko Murtani ne ko: "Ah Khalifa, gaa yi doon dem diiwaan ren, ñeent ñoo génn àdduna. Prépareel, dañ la nommé ren, da nga bokk ki nga dem diiwaan." Bi ko ko maam, bi ko ko waxee, parce que ci weeru muharram la, ci commencement bi. Weeru muharram ba muy jeex rek, maam Khalifa ne ma toog ci lu dulul jëmmentu, lu mel ni ngelaw ñëw yóbbu ma. Yóbbu ma ba ci benn place bu yaatu. Maa ngi fekk ñaari sées, ñaar ya am na ku ca toog, ñetteel ba kenn toogu ca. Ma ñëw, xutbu bi ne ma: "Toogal fële, mooy sa place." Jox ma benn livre ne ma: "Na nga liiral texte yi." Ma liir ko, mu ne ma: "Nangu nga lii, kon signal ci suuf ne ku bëgg a ànd ak ñun nii ngay àndeek ñun. Ku bokk ci ñun da ngay nëbbatu de. Sa may yi doo ko feeñal, da ngay dëddu àdduna, da ngay sànni lépp luy xeeti àdduna." Mu ne ko: "D'accord naa." Xalifa signé. Mu ne ko nag: "Heure bu ñu la soxlaa rek, vol bi dana ñëw jël si la. Waaye kon nag na nga ko xamal ne ko boppam rek la ma jox. Loo xam ci lu rafet, taggal ma ko ko, te nga sant ko, gërëm ko ci li ma defal. Waaye nag na nga bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa mi moo dàq way naar yi." Ci la maam Xalifa ne ko: "Aska salaamin ka taami suhdi bi raaxi, yanuubu anna wisaala raaxi bi raaxi." Loolu ñu jàngul arab sax xam nañ ne neex na. Mu yónnee ko ko. Waaye keroog ba asakaay gerte jógee tamit, ba ca maam Xalifa addoo la mbir ma leer naññi. Kon daal ci tënk, Xalifa daal kadoob Yàlla la xoon, kadoob yërmande Yàlla la xoon. Yàlla nañu Yàlla soppaloo maam Xalifa. Yàlla nañu Yàlla soppaloo maam Xalifa. Yàlla nañu Yàlla taaf ci barkeeb maam Xalifa, taaf ñu ci barkeeb Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, borom bis bu tedd bii, borom bis bu màgg bii nga xam ne bu mosaan a jot rek Xalifa day bëgg, bu mosaan a jot rek Xalifa day kontaan, bu mosaan a jot rek maam Xalifa lu ko mën a dal kenn du ko xamati, ndax moom dafa jëloon jëmmam ji carrément seeyal ko ci jëmmi Sayyiduna Muhammad ba jeex ca tàkk. Dana dem na ba jëmmam amatut, jëmmi yonantu bi rek mooy feeñ ci jëmmam ja. Léppam ni turam wi seeyee ci turu yonantu bi, noonu la jëmmam seeyee ci jëmmi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon Yàlla nañu Yàlla taaf ci barkeb Sayyiduna Muhammad moomu mu màgg mu tedd mi. Ñi bàyyi xel nag màggal gi doom gi, màggal gi nag ci guddi gi, bëri leen lu ngeen di julli ci moom. Julli ci yonantu bi mosta dañ di gëneel, rawatina guddeeg tay gii, tombeeg di guddeeg dimanche, bër set di altine. Bokk na ci guddi yi ëpp leer. Guddeeg tay gii, julli goo julli ci yonantu bi, directement ci yonantu ba lay dem, du am intermédiaire buy dox diggante moom ak moom. Moom ak guddeeg alxemes bër set di àjjuma, ñoom ñaar ñoo làqoo ñaari ñaari ngëneel yooya. Kon gis nga gàmmu gi dafa del siwaat ci ni mu doonee woon rek. Kon tey lu waay man ci julli ci yonantu bi na ko def, lu waay man ci jàng alquran na ko def, lu waay man ci jéggalu Yàlla na ko def, lu waay man ci tudd Yàlla na ko def, lu waay man ci saraxe na ko def, lu waay man togg ay ñam jox ko ñi ko xeeyoo, jox leen ko tamit, ñëpp nañ ko def. Waaye tamit ñi fàttali ko suñ jàmbaar ja, Seydi Mouhamadul Amin, yal na Yàlla yokk leeram. Moom de ay atam, ay maanaam mayam dafa ëpp atam. Lim fi taxawal ak lim fi taxawee, buñ la waxee ne lii la dund ci ay at, méngoowut ak moom. Mu nekk jàmbaar joo xam ne jàmbaar la ci xam-xam, jàmbaar la ci fit, jàmbaar la ci ragal Yàlla, jàmbaar la ci mbaax, jàmbaar la ci maandu, jàmbaar la ci dëddu àdduna. Man nag dëddu àdduna laa ko gën a yéemee, parce que dëddu àdduna ak yaafus dañoo niroo. Xam nga, nga toog fi yaafus, nangu liggéey, di sol yére yu xotteeku, di lekk soom bi, ñu naan damaa dëddu àdduna, da ngaa yaafus rek. Waaye dëddu àdduna pire mooy liggéey ci àdduna ba jàpp àdduna ak say loxo, ne ko nag yaa ngi nii, jàpp naa la, mais xawma ci yow soxla, demal, man soxlawuma la. Sidi Mouhamadul Amin dem ba nekk, maanaam nekk chef religieux yi gën a mag ci réew mi, amul bëkk néeg, mooy yore caabi boppam, mooy tijji, mooy tëj, amul chauffeur, mooy dawalal boppam. Nekk chef d'entreprise bu toll ni moom, amul garde corps. Lépp lu muy def dafay wax ne naa ko defal sama bopp, te maa ngi ñaan bala maa tële Yàlla na Yàlla jël sama bakkan, bëgguma kenn defal ma dara. Ku dëddu àdduna la, waaye exemple la ci dundee ñaqam. Lu mos a taxawal rek ñaqam la. Musul dépendre ci addiya, musul dépendre ci politiciens yi, musul dépendre ci ku ko mën a nger. Loolu moo ko may tey honneur bi mu am. Lu mos a am rek ñaqam la ci yaakaar. Waaye Seydi Mouhamadul Amin Monument la ci maandu. Ndaw ku maandu. Ñun ñi toog ak moom di wéet ak moom, loo toog ak moom ci saalam yaag moom ak Yàlla, mu wax la ko, nga ne lii Yàlla bu mu ko wax feneen. Bu toogee ci télé ba, lam la waxoon du ca wàññi benn virgule. Nam ko waxee woon ci wéetaay, noonu la koy waxee ci mbooloo. Du jëw kenn. Li ma gën a yéem ci moom mooy nangul ñëpp seen mbaax. Fu waay baaxee rek, Sidi nangu na ko. Lim nangu, bëri na ñu ko nanguwut. Bëri na ñum lebal bor ci mbaax loo xam ne mënuñ ko koo fay. Waaw, lim leble ci mbaax, bu ko nit ñi fayoon, billaahi du xaj fii. Waaye ku mel ni moom jafe na. Kon moom, bu ñuy wax ci moom rek, suñ xol day gën a tooy, ndax dañ koo miin, dañ koo xam, dañoo dund ci moom lu bari, dañoo copier suñ dund tamit ci dundam ci lu bari. Te Seydi Mouhamadul Amin, benn seconde rek boo ko dundoon ak moom, nga copier ko sa dund rek, sa lépp baax, sa àdduna baax, sa àllaaxira baax. Lu ñuy ut ci nit ku baax, boo dajeeg Seydi rek mën ngaa dëpp. Kon tey moom dem na, waaye demut, ndax tey lépp lu mu doon taxawee, ku ne xam na ne tey la Walfadjri gën a baax, tey la Walfadjri gën a dox, tey la Walfadjri programme yi gën a dox, tey la ëpp auditeurs yi koy seetaan, tey la lépp gën a dox. Moo tax baax ba dee baax na, mais baax li muy baax baax baax, bàyyi ku baax moo ko ëpp doole. Njabootam gi mu ñuy bàyyi fi ñëpp a baax. Mouhamadul Hafiz jiite leen, taxaw taxawaay bu rafet, di nit ku baax, ku am kersa. Yàlla seede na ne man mii dafa am ci man kersa. Su amee lu ma bëgg a wax sax, day wax Xasan rek na ma ko wax, waaye munul am soxla buy tàll ji wax ma ko directement, mënu ko, ngir ak kersaam ak xormaam ak fonk gim ñu fonk. Te maa ngi seedeel jullit ñi ne fonk nañu lool, jàpp nañu lool, téye nañu lool, ndax ñun nag ko am fulla lañ. Yaakaar naa ne xaw ma lu ma ñàkk, waaye du fulla, du fayda. Loolu moom ku ko xam-xam nga ko ci man. Waaye nit ku baax la, dalay jàppee façon jàppin woo xam ne mënoo koo ñàkk a jàpp. Li ma daan wax ci baayam rek moo nekk ci moom. Sidi, boo àndeek moom, dana la jàpp façon jàppin woo xam ne mënoo koo ñàkk a jàpp. Waaye Cheikh Mouhamadul Hafiz tamit, képp ku baayam amoon, jàpp na ko façon jàppin woo xam ne mënu koo ñàkk a jàpp. Kon moom, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Yen bi diis na, waaye Yàlla na ko ko Yàlla téeñal, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm, moom ak ay rakam ak ay tantam lépp, ba fépp fu mu bëgg a yeggale Walfadjri bi, Yàlla na dem ba mën koo paase fu ko raw. Sidi daal, njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla dem ba kenn ku ci nekk taxaw di am Sidi. Dafa daan wax ne sama njaboot, bëgguma ñi manee benn façon, kenn ku ci nekk dama lay orienté ci benn secteur nga nekk ca. Li yonentu Yàlla Yaquba waxoon laa gëm: laa tadxulu min baabin waahidin wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Loolu tamit Yàlla na ko Yàlla def ki njabootam gi yépp. Suñ xol sedd na guy. Al Oustaz Xasan, yow tamit Yàlla na la Yàlla jàppale. Al Oustaz Xasan mii, gannaaw Yàlla, moom la daan Sidi di wax ne Walfadjri bu doon oto, moom mooy moteur ba. Te loolu moom ñëpp mën nañ koo seede ci taxawaayam ci lépp. Bu nit ñi liggéey, ma ngay liggéey, bu nit ñi wàccee, ma ngay liggéey. Assane moom benn problème rek la am, ñàkk problème daal mooy problème am. Moom daal loolu laa xam ci moom, ñàkk problème mooy problème am. Kon nag Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp, taxawu ñëpp, yokk ñëpp, darajaal ñëpp, sàmm ñëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Al Oustaz Assane, nga fekk fi ay kilifa rek, ndax jotaay bu ñu toog rek, ndeysaan, nit ñi dañoo baax. Alaaji Aliou Kam mi ngi nii di muqaddam ci kër gi. Kaamil yi ñuy jàng ci kër xalifa bi mooy xëy di ko jàng ak ay taalibeem. Di ko baax, Italie la nekkoon, waaye dafa mujj ñëw fii def daara, am jumaa ju mag ci Sangalkam, di ko taxawee moom tamit. Fekk nga fi Omar Touré di suñu ndeyjoor, di suñu lépp. Cheikh Boussa moo yore jumaa ji, Mohamed Thiam moo yore rajo yi, tabaarakallaahu, ak di coordonné xadara bi. Mamadou Ba ngi nii toog, bokk na ci sax ñiy laaj réewu Gàmbi ren. Nañ ko ñaanal Yàlla dimbale ko ci moom tamit, taxawa ko ci. Maa ngi ñaan Yàlla dimbale ko, Yàlla na ko Yàlla def président. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Borom xam-xam la, bind na ñaari livre ci wàllu Gàmb ak histoire am. Kon moom ku amul morom la ci jàmbaar. Kilifa yu bari ñu ngi fi, waaye dañoo xaw a déborder ci temps. Kon nag maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu ak ñëpp, xam ne li ñuy wax lépp dañ ko waxee ci cofeel ak ngir maanaam ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan mbooleem fu nit gàmmoo, yal na la Yàlla dimbale, nangu la sa gàmmu, nga ñibbiwaat ci jàmm, ànd ak salaamatu, ànd ak xanimatu. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Feebar yépp Yàlla na ko Yàlla saafara. Walfadjri Yàlla na ko Yàlla yëkkati, taxawu leen. Saliou Bey ñu ngi koy sant moom tamit, vraiment moom tamit jàmbaar la. Pourtant jàng na ba am bac, suñ mbokkam arabisan la, waaye feeñut sax ci li muy def. Nangu lépp lu muy def rek xol la ciy jiital. Ak Mamadou Makhtar Sarr moom kenn la.
Ndeysaan, bu Kaolack xewlee rek, ndax moom dafa miin terrain bi, miin kilifa yi fi nekkoon, day bàyyeekoo Touba ñëw fii ànd ak gaay yi ci liggéey bi. Yal na Yàlla jàppale leen yéen ñëpp. Xasan, ni ngeen taxawee gàmmu gi, bég nañ ci, ndax ñëpp gis nañ seen bopp ci gàmmu gi, te loolu la ko ñëpp bëggee. Ñu ngi siyaare kilifay diine yëpp, di ko doore ci suñ xalifa bu tedd bi, Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane, ak mbooleem xulafaawu yi, ak mbooleem njaboot gi yeeg, ak borom xam-xam yeeg ilimaan yi. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, xiir ñu ci boppam. Tabaarakallaahu, suñu xarit tamit Lamine Cissé ngi nii toog, moom tamit fekkee ci jotaay bi.